Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp si suñu ay émission Suñu Yaakaar, sant yaakaar bi sax seen mbokk, seen surga, seen xarit Malick Diop. Ñëwaat wéer suñu ay jukki, suñu ay séddoo si lu jëm si njàngale bi yonent Yàlla Insa ni ki ay taalibeem. Kon dafay am solo ñu koy waxtaane, di séddoo ak yéen ay jaloorem, ay jaar-jaaram, li mu wax, li mu def ak li mu dige itamit. Te gisoon nañu ne si jukki bi weesu, Insa dig na jox dund gu dul jeex ñépp ñu nekk ay taalibeem te duñu sànku. Sànku te nag, boo ko déggee, mooy dem safara. Kon mu nekk lu am solo loo xamante ni dëgg-dëgg doy na ngir topp ci Insa. Waaye tey si suñu jukki si Linjilu Insa Almasi bi, dañuy dem si beneen mbir mu rëy mu xewoon ci jamono jooju. Daa amoon benn waay yu ñu doon wooye Lazare, xaritu Insa loon, xamoon na ko, xam ay jigéenam itamit, muy Marie ak Marthe. Lazare dafa woppoon te ñu woolu woon Yeesu. Kon jukki boobu la leen fas yéene indi tey si saar 11.
Amoon na benn waay bu woppoon, ñu koy wax Lasaar. Ma nga dëkkoon Betani, moom ak Maryaama ak Màrt mi mu bokkaloon ndey ak baay. Maryaama mooy jigéen ji sotti ji laj koloñ ci tànki Borom bi, fompe ko kawaram. Moom la càmmiñam Lasaar woppoon. Ñaari jigéeni Lasaar yónnee ca Yeesu ne ko: Borom bi, sa xarit wopp na. Bi Yeesu déggee xabaar boobu, mu ne: Lasaar de woppam jooju du ko mujje, day wone ndamu Yàlla tey màggal doomu Yàlla ji. Yeesu soppoon na Màrt ak Maryaama ak Lasaar. Bi mu yëgee nag ne Lasaar wopp na, mu toogaat yeneen 2 fan ca barab ba mu nekkoon. Ginnaaw loolu mu ne taalibe ya: Nanu dellu Yude. Taalibe ya tontu ko ne: Kilifa gi, yàggul dara waa Yude doon nañu la wuta rey ak i xeer, nga di fa dellu. Yeesu ne leen: Xanaa du bëccëg 12 waxtu la? Kuy dox bëccëg du fakkastalu, ndaxte day gis leeru àddina si. Waaye kuy dox guddi dina fakkastalu, ndaxte leer gi nekkul ci moom. Yeesu wax loolu teg ca ne: Sunu xarit Lasaar nelaw na, waaye maa ngi dem yee ko. Taalibe ya tontu ne: Borom bi, bu nelawee kay, kon dina wér. Yeesu dafa bëggoon a wax ne Lasaar dee na, waaye taalibe yi dañoo xalaatoon ne mbiri nelaw rekk lay wax. Ci kaw loolu Yeesu wax ci lu leer ne: Lasaar dee na. Bég naa ngir yéen ndax li ma fa nekkul, ngir seen ngëm gën a dëgër. Waaye nanu ko seeti. Noonu Tomaa, ki turam di tekki Seex bi, daldi ne yeneen taalibe ya: Nanu dem nun itam deyandoo ak moom. Bi Yeesu agsee, mu fekk ne bi ñu dencee Lasaar ak léegi mat na 4 fan. Betani ma nga woon ca wetu Yerusalem. Diggante bi matul woon sax 3 kilomètre. Yawut yu bari ñëwoon nañu kër Màrt ak Maryaama ngir defal leen ci seen deewu càmmiñ. Bi Yeesu ñëwee, Màrt yëg ko, dem di dajeek moom. Fekk booba Maryaama nga toogoon ca kër ga. Màrt ne Yeesu: Borom bi, boo fi nekkoon de, sama càmmiñ li du dee. Waaye xam naa ni fii nu tollu sax, loo ñaan Yàlla mu may la ko. Yeesu ne ko: Sa càmmiñ dina dekki. Màrt tontu ko ne: Xam naa ne dina jóg bésu ndekkite la, keroog bés bu mujj ba. Yeesu ne ko: Man maay ndekkite li, maay dund gi. Ku ma gëm, boo deeyee it dinga dund. Rax ca dolli, kuy dund te gëm ma, doo dee mukk. Ndax gëm nga loolu? Mu tontu ko ne: Waaw borom bi, gëm naa ne yaay Almasi bi di doomu Yàlla ji wara ñëw àddina. Bi Màrt waxee loolu, mu daldi dem wooyu Maryaama ne ko ci pet: Kilifa gaa ngi fi, mi ngi lay laaj. Bi Maryaama déggee loolu, mu daldi jóg gaawantu dem ci Yeesu, te fekk duggagul woon ca dëkk ba, waaye ma nga woon ba tey ca barab ba mu daje woon ak Màrt. Noonu Yawut ya nekkoon ca kër ga di dëfal Maryaama gis ko mu ne bëreet génn. Ñu daldi koy topp, defe ne day jooyi ca bàmmeel ba. Bi Maryaama agsee nag ca Yeesu ba gis ko, mu daanu ci tànkam ne ko: Borom bi, boo fi nekkoon, sama càmmiñ du dee. Yeesu gis ne mi ngi jooy te Yawut yi ànd ak moom itam ñu ngi jooy. Mu daldi jàq, am naqar wu réy. Mu ne leen: Fu ngeen ko denc? Ñu tontu ko ne: Kaay gis, sang bi. Yeesu jooy. Noonu nag Yawut ya ne: Gis ngeen ni mu ko bëgge woon. Waaye am na ca ñoom ñu doon wax naan: Moom mi ubbi bëti gumba gi, ndax mënul woon a fexe ba Lasaar du dee?
Mbokk yi, ma taxaw tuuti rek fii seetlu si kàddu yi nga xam ne moom la Insa Yeesu wax si bi nga xamante ni Màrt wax na ak moom. Te li ko Insa tontu, Yeesu ne ko: Man maay ndekkite li, maay dund gi. Ku ma gëm boo deewee it, ku ma gëm boo deewee it dinga dund. Maay ndekkite li, man maay dund gi. Ku ma gëm boo deewee it dinga dekki. Rax si dolli mu teg si ne: Kuy dund te gëm ma doo dee. Ndax gëm nga loolu? Mu ne ko: Waaw borom bi, gëm naa ne yaay Almasi bi. Kon mu nekk lu am solo. Insa joxewaat fii beneen firnde ci ki mu doon, ci ni moom mooy Almasi bi, moom mooy dund gi, te moom mooy ndekkite li. Ku ko gëm boo deewee sax dinga dekki. Dekki, dee ni ko nit ñi di comprendre dafa wuute ak naka Yàlla waxee ca ba mu ne Aadama ak Awa: su ngeen lekkee ci garab gi di ngeen dee. Dee ci dëgg-dëgg mooy tàqali ko ak Yàlla. Dee su dafa am ñaari dee. Dee génn ci sa yaram, ci suñu yaram wi, loolu dee la, jóge ci kaw suuf. Waaye loolu du dee gi tigi, du dee gi metti gi. Dee gu metti gi dëgg, dee dëggantaan njaay bi tax ñuy wax dee, bi Yàlla di wax, bi Yeesu di wax, mooy dee tàqalikoo ak Yàlla dem safara ba faw, wala dund nekk ak Yàlla dem àjjana ba faw. Loolu moo tax Yeesu ni man maay dund gi, maanaam ku nekk ak moom da ngay dund ba faw, da ngay nekk àjjana. Kon loolu la Insa wax fii ne kuy dund sax boo ma gëmee doo dee. Waxul ni doo faatu ñu suul la, ñu rob la, déedéet. Li mu bëgg wax ni mooy doo dee sànku dem safara, da ngay tàqal, doo tàqal ko ak Yàlla. Maanaam kon Insa dafa ñëw jubalewaat ñu ndax ak Yàlla, ndaxte dund si Yàlla la nekk. Kon su fekkee am ngeen si ay laaj ba tey, mën ngeen wéyal yónnee ñu seeni laaj, dinañ ko gën a xóotal.
Yeesu dellu am naqar wu réy, daldi dem ca bàmmeel ba. Pax la mu ñu yett ci doj, ube ko xeer. Yeesu ne: Dindi leen xeer wi. Màrt jigéenu ku dee ki ne ko: Borom bi, dina xasaw xunn fi mu nekk, ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan. Yeesu ne ko: Ndax waxuma la ni boo gëmee dinga gis ndamu Yàlla? Ñu daldi dindi xeer wa. Yeesu xool ci kaw ne jàkk asamaan, ñaan Yàlla ne: Baay, sant naa la ci li nga ma déglu ba noppi. Xam naa ni doo jóg ci di ma déglu, waaye dama koy wax ngir nit ñi ma wër gëm ne yaa ma yónni. Bi mu waxee loolu, Yeesu woote ak baat bu dëgër ne: Lasaar, ñëwal ci biti. Néew bi daldi génn. Ñu gis càngaay li ñu takke woon tànk yi ak loxo yi ak kaala gi ñu muure woon kanam gi. Yeesu ne leen: Tekki leen ko, bàyyi ko mu dem. Yawut yu bari ca ña ñëwoon kër Maryaama te gis li Yeesu defoon daldi koy gëm. Waaye amoon na it ñu demoon ci Farisiyen ya nettali leen la Yeesu defoon. Farisiyen ya ak sëriñ su mag sa woo kuréelu àttekat ya ne: Nit ki kat kéemaan yi muy def a ngi bëgg a bari. Lu ñuy def nag? Ndaxte suñu ko bàyyee mu jàppoo nii, Ñépp dinañu ko gëm, te kilifay Rom yi dinañu ñëw daaneel suñu kër Yàlla gi, tas sunu réew. Amoon na ca ñoom ku ñuy wax Kayif, te mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma. Mu ne leen: Xamuleen ci mbir mi dara. Xanaa xamuleen ne kenn nit rekk dee ngir ñépp mooy li gën ci yéen? Bu ko defee réew mi du tas. Loolu Kayif waxu ko woon ci sagoom, waaye li mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma moo tax Yàlla xiirtal ko mu ne Yeesu dina dee ngir réew mi. Du woon rekk ngir xeet woowu, waaye ngir itam doomu Yàlla yi tasaaroo yépp dajaloo nekk benn. Keroog la njiitu Yawut ya dogu ci rey Yeesu. Taxoon na ba Yeesu dootul doxantu ca biir Yawut ya. Noonu mu dem ca gox bu jege màndiŋ ma, ca dëkku Efrayim. Foofa nag la toog ak ay taalibeem. Bésu jéggi ba, di màggalu Yawut ya, mi ngi doon jubsi, ba ñu bari ca waa àll ba di dem Yerusalem balaa booba ngir sangu ji set. Ñu ngi doon wut Yeesu tey waxante ca kër Yàlla ga naan: Lu ngeen ci xam? Ndax dina ñëw ci màggal gi walla déet? Sëriñ su mag sa ak farisiyen ya daldi santaane ne bu kenn xamee fu Yeesu nekk, mu yégle ko ngir ñu mën koo jàpp.
Ma tënk rek si lii nga xam ne moom la Kayif wax. Kayif mooy kilifa diine gi, mooy ki nga xam ne moo nekkoon saraxlekat bu mag bi, si moo nekkoon xalifa, su ma mënee wax loolu jamono jooju, ndax dafay am ko xam ne moo nekk xalifa bi, mooy toppatoo mbirum sarax si saraxlu at bi nga xam ne dañ ko daan def ngir baalu bàkkaar yi. Te moom rek moo daan dugg si biir kër Yàlla ga, si bërëb bu sell ba sell, ñu takk buum si tànkam ngir bu ko dara amee kenn am woon sañ-sañu dugg foofu. Te moom moo daan yóbbu sarax. Te moom moo waxoon lii xamante ni benn nit dee moo doon li war ngir jàmmu askan wi. Dañu doon ragal ndaxte dañ leen nootoon, waa Rome ñoo leen colonisé woon, te dañ doon bañ, waa Rome dañ leen bàyyi woon, dañ doon bañ dajaloo bu bëri ak yi ni mel. Te Insa dafa doon commencé mbooloo mu bëri di ko topp, te dañ doon bañ mu nekk rébellion wala soulèvement, ba taxoon ñoom tam dañuy def bokkoon si liñ daan tiit. Mu nekk lu am solo en tout cas luñ si mën a gis. Waaye li ñu mën a gisaat fii rek mooy li Yeesu wax ni ko: ndax waxuma la ne boo gëmee di nga gis ndamu Yàlla? Kon mu nekk li Insa waxoon ay taalibeem ni barke ngeen, am ngeen chance bi ngeen mënee tombe si lii, parce que Lazare dafa, Yàlla dafa bàyyi woon loolu agsi ngir fësal ndamam. Kon xam naa ni li ci nekk bëri na, man mi sama bopp sax li ma ci war a wax wala li ma ci bëgg wax, li ma ci mën a wax bëri na, waaye mënuñu def lépp ci vidéo bi. Ñu koy waxee, lépp xajul si cin li. Kon su fekkee am ngeen si ay laaj, kenn ku nekk ak la ko soxal ak lam si gën a bëgg leerlu, mën ngeen ñu bind si suñu numéro, mën ngeen def commentaire wala ngeen yónnee ñu bataaxal vocal, te dinañ leen tontu si nu mu gën a leeree. Di leen ñaanal Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm, defal ñu jàmm, def jàmm si réew mi, barke leen, leen jox di daje si suñu beneen émission si weeru Injil. Ñaan Yàlla def jàmm, defal leen jàmm, barke leen, barke réew mi. Jërë ngeen jëf. Su yàggatul leen, lu yàggatul dara si beneen jaloore bu Insa def.